Wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy wéer ci tomb boo xam ne tax na ab jullit daj lu nekk ci ak dundam. Am na ñoo xam ne sax seen dund ca la jeex bañ bàyyi koo fi ca loola, ci seen gëm-gëm boobu. Loolu nag liñ ci bëgg a waxtaane rek mooy pas-pasub nit, kenn du ko foye, kenn du kaf jëm ca, kenn du ko ci ñaawal, rawati nag nga jàkkaarloo moom di ko ko wan bam di ko xam ci sa jëmm, di ko wax mu di ko dégg. Bala ñu see ñëw, ñu ndokkeel bu baax a baax a baax yaari kàddu yoo xam ne jib na ci ayu bis bii jëm ci loolu nu fas yéene waxtaane, dollente, dénkante. Yaari kàddu yooyu, ka ci jëkk a yëkkati kàddoom mooy xalifa Léona Niassène, Yàlla na ko Yàlla fay. Ba mu tegee nangami fan yu néew la a Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati ay kàddoom. Bokk yi nag ñoom ñaar ñooñu ñu déggagun teñ toll niñ toll, seen yaari kàddu yooyu bu ñu ko yónnee woon keneen waxal leen ko dana am solo lool, waaye nag solo si mi ngi gën a rawe ci bi ñu ko yëkkatilee seen kàddu ci seen làmmiñu bopp, ndax loolu warugar la. Yàlla daal mooy koo xam ne dara waru ko, waaye ku dul Yàlla am na lu ko war su ko defee ak su ko defut. Sëriñ mi ngi jàngal ci am mbindam melokaan yi ñuy ràññee ku ñëw naan Yàlla la ak ku ko doonul. Wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu, fa fi'la kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajiz kufital ifka. Yàlla rek, Yàlla daal mooy koo xam ne dara waru ko. Ni nga xam ne nag noonu la nosub réew mi demee, l'islam da ko fee fekk. Lu mu fi fekk mooy doom topp waajuram, rekk topp mag. Bi Alxuraan ñëwee wàcc fa mu wàcc, dox ab diir door fee agsi it, dindiwu ca dara, daf koo gën a dàbbali. Yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon su jamono tollee fii mu toll, ñi nga xam ne deese yëkkati ak kilifteef teg ko ci seen loxo tañ nangu ko, am na lu leen war ci ñi yilif, rawati nag Alquran. Alquran wax na ak ñoom ñi nangoo yanu. Alquran wax na ak ñoom: wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Yow mi nga xam ne kilifa nga, rawati ci diine, ñu yan la ko nga nangoo yanu, na nga xam ne Alxuraan mii ci sa loxo lañ ko Yàlla teg, te bu ëllëgee dees na la laaj noo defoon ak Alxuraan ba nga fa nekkee. Te kat bokk yi, kenn ku nekk ak ayam, bu ayee ba fégle ba fégal, kum mën a waxloo baax na, kum mën a jox ca yan ba baax na, waaye nag moom la ñuy waxtaane ak ayam. Benn muy lu si mën a wax ak loo xam ne kenn du ko mën a wax. Liñ dul mën a wax sax du bari, ndax ku lislaam fal am na ay nattukaay yum natt ba fal ko ko. Yàlla na yan yi woyof. Waaye nag bokk yi, Yàlla subhanahu wa taala yàgg naa yónni ñoo xam ne baatu kilifteef la ñuy taxawee.
Ñooña ay yonent lañ daan tudd ak ay al anbiya ak al mursaluun, al rusul ak i anbiya. Ñooña seenub lim la muy bari bari weesu wutoon rek wan nit ñi aw yoon. Waaye bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, kenn ku nekk ci ñi ko jiitu woon amoon ay kawtéef yoo xam ne kenn du ko man ku dul moom. Loola la muy tegtale mooy ne kii li muy wax du ay waxam moom kese, waaye am na boroom kàttan, boroom doole ju mu wéeru ñu ne ci ginnaawam, ndax lii du ñëpp a ko man. Bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, Seydina Muhammad, kawtéef gi gën a rëy ci kawtéefam mooy alquranul karim, mooy loo xam ne moo fi des ba faw, amatul lenn lu ñuy séentu lu war a ñëw wuutu fi alquran, munta am, munta ta amaat. Jullit yi nag bokk yi pas-pas boobu la ñu war a am, xam ne kenn ku nekk jamono yi muy dund bu fi bàyyikoo Yàlla dana ko laaj diggam ak alquran lu mu ca defoon par kenn. Door a taxawal kilifa ga nag naa ko bu alxuraan masaa nekk ci ay xat-xat noo defoon, noo daa def. Te booba bokk yi laaj bi ki koy laaj moo ko gën a xam ki mu koy laaj fuuf. Daf koy seereel ñi nga xam ne xamuñ woon ne diw mi ndekete kilifa la ci yëf yi. Ñaar nag ñoo ko séq. Am na ci ñoo xam ne dañ koy wax nii nit ñi di ko dégg, di jàngale, di ko jële ci alxuraan. Ñenn ñi nag toog ñoom di jàngale alxuraan. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saalihan. Su ko defee nag su waxee ne innani minal muslimin ñu soog koo gëm. Faw nit ki doon ñaar ñooñu kenn, faw mu doon ci kenn. Su mënee boole doon ñaar yépp moo ci gën. Moo tax li ñuy tudde daawa faw saa su ne day ne ci ay yox. Yonent yi ab risaala la tuddoon ci ñoom, ak ab risaala. Waaye ku dul ab yonent nag daawa lay tudd ci yow. Mooy fexe ba nit ki nga xeemeem loo ko pas-pasu gëm Yàlla dëgg, xeemeem loo ko jàpp ko, xeemeem loo ko jëfe liy wane ne kii pas-pas bi muy wax ne mi ngi ci moom, mi ngi ko jëfe ci mi di ko gis. Su ko defee loolu moom kenn par kenn la war, doonte ki doonul kilifa kenn lu dul waa këram it war na ko ca waa këram, di leen sant, di leen xiir ci pas-pas bu wér ak lay sam pas-pas ba ci ay jëf bañ xam ne lii mu fas mooy feeñ ni ci biti. Su ko defee ne ku ko taxawee na mu ko war a taxawee, am na lu mu fàggu lu tàmbalee loo xam ne njariñam àdduna tàmbalee jëm àllaaxira. Waaye ku ca day naagal dara nag di ca tendeefal am lu mu cay xalaat ba alxuraan nar a ruur, tàmbali naa fàggu fii loo xam ne perte lay tàmbalee fii tey jëm ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bokk yi ku ne nuus kuy jàngale alxuraan, alxuraan ci boppam nga jàpp, ndax soo ko jàppee tëj ko fi barab fan yooyu jàngalewu ko, bu alxuraan taxawee ca ña ko taxawal ca nga bokk. Kon lu ca way man jër sa xeeb, daa war a jóg sol aw dàllam kem kattanam. Su dee koo xam ne dugg na ci ñett yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, kooku moom taarix du ko may wenn lay. Man ra'a minkum munkaran, munkar moom boroom xam-xam firi woon na ko ci piri mu yomb a xam. Nee na lépp loo xam ne fa mu nekk lu ko gën mën na faa am rek, munkar la fa. Ku gis munkar ci yéen ku mu mën a doon, su dee boroom kàttan na ko dindi ci loxoom, na ko falang mu dañ. Su dee yées na kooka waaye mën naa wax mu dañ, na wax. Su ko mënut te kàttanam mi ngi wees ci naqarlu ko kese it, na ko naqarlu bañ caa ànd.
Waaye bokk yi, ñett yooyu dañuy laaj ba xam kan lañu am yaakaar ci nit ñi, koo xam ne su waxee mën naa dañ wala mën na ko dindi ci loxoom. Ñépp la naqari, waaye ñooñu nag ñi ko Yàlla yan fi mu toll nii ñëpp di leen joxañ mooy ñi tudd ay kilifa diine yi nga xam ne dañoo toog seen biir xottu gerte rek ne man law rek laa waxal, ñii ne fure laa waxal, ñii ne gàddar ma képp laa waxal, ku waxut gàddar ba sama yoon nekku ci, ñii ne ku waxut bopp dot sama yoon nekku ci. Nañ xam ne ñi ngi dox jëm foo xam ne fii duñ wàññiku. Te bokk yi, wolof wax na ne, nee nañ sax Kocc Barma moo ko wax ne koo xam ne am na 110 at, bu faatoo ay moroomam du bari si ñi koy gunge. Fu way mën a nekk, bu ñu demee ba ne la yaa fa sës, yaa jiite ñëpp, xamal ne doonatoo ku war a taxaw, danga war a jóg di dox bu wér, di wan nit ñi aw doxin. Am na ci yoo xam ne li ko waral, wolof nee na waxambaane wow lolli nga xam ne boolu na, ñaru na, lekk na bongo yaate, su ko bukki dabee ca doxin wala. Soo gisee réew mi kenn ku nekk bu alxuraan waxee wala ñu tudd alxuraan, ñëpp jël seeni làmmiñ, ñi ci xam ak ñi ci xamul ñëpp. Ah, waris naa laaj kilifa diine yi ba xam lan mooy seen taxawaay ak lan mooy seen liggéey ci alxuraan. Ginnaaw nit ñem naa taxaw ci réew mii nga xam ne ñaata nit lañ fi faat seeni bakkan ndax bëgg alxuraan sax, ñaata nit lañ fi tàggale seenu njaboot ba seen bakkan des ca, te alxuraan des fi moo ko waraloon. Nit ñi may taxaw ci réew mu mel noonu naan fii alxuraan du fi àtte, jàmm jëkk ca mujj ca, loolu war naa yóbbu sikkim ab dënn te jóg ci dafa jot balaa ñi nga xam ne bu ñu xasee ba jóg kenn du leen mën a jóg. Bokk yi, pas-pas kenn du ko caaxaane. Gis nga fan yi ñuy waxtaane naan diw daa def ci gone lii def ko ca laa, ku xam wax ku xamul wax. Tey jii rek ku déglu RFM dégg nga ca loo xam ne ñun moom la ñuy bañ ci gone. Gone goo xam ne daa bankal loxo ka ko doon jàngal ba teg ko ab bant ba ñi ba kooka kalaame ko, moom itam mu dem kalaame ci. Bokk yi, gone gi ñuy jàngal su demee ba mën a kalaame ka koy jàngal, ñuy kalaamente ñoom ñaar, loolu ñun soxlawuñ ko. Doxin woowu soxlawuñ ko, doxin woowu soxlawuñ ko. Te bokk yi, am na benn bañkat bu ma sa wax ne li muy bañ bis buñ ko ci reyee it junniy nit dana jiitu war ginnaawam di ko bañ ni moom, te ñoom la seen bañ di gën a dëgër. Su ko defee bokk yi, jóg jot na. Gis nga xibaar boobu ñi ko doon wax teguñ ko fenn, teguñ fenn. Xale bi nga xam ne moom dafa dóor ka ko doon jàngal ba muy yéeg ka wàcc, ku déglu RFM ci suba tey dégg nga ko. Xanaa loolu ma matoon a wax. Gone googu gone la doon bu ëllëgee, gone goo xam ne kii sol ci moom xam-xam la jàpp wantal ko ba mu kalaame ji ko. Bu fekkee nag dañoo bëgg a dox jëm ci dundu bàyyi ma nga xam ne ku nekk moom boppam su mënee dara, te kilifa diina nekk ci Sénégal, te kuñ bu nekk ña nga fa, ruq bu ne ña nga fa, ruq bu ne ña nga fa di woote. Su boobaa nag.